randonnée bi ci turu mairie ville bu Dakar, mais da ko def ci turu Pastef.
Ah non.
Ba pare defee ko tamit biir Dakar.
Moo tax man la njaga ji la, njaga ji lañ mënutul supporter. Problème mu njaga bi, ku la wax ne Pastef laaluñu, waxu dëgg, te leen a laal carrément. Parce que xam nga lu tax? Suñu borom moo mën a àtte. Suñu borom xam nga mën a àtte. Dafa dal TFM, ñu laax ca Youssou Ndour, te Youssou ak Pape Cheikh, ça n'a rien à voir seen diggante ah.
Ñëpp ni lu nu mel warut a am.
Ñu mu dal des médias, ñu laax ca Bougane Gueye.
Ñëpp ni lu nu mel tam warut a am.
Mu ne tërëñ, te ñoom ñoo leen ci doon laax de. Xam nga ñoom ñoo ñun man ak yow defuñu ko. Léegi nag mu ñëw dal genn wàllu Sonko, boo son xaajee Sonko xaajam, genn wàllam Njaga Sekk mu dal ko.
Ñu jàpp ne
Léegi ñoom léegi xaaral, ñoom ñu waroon am ngor, xaaral, ñoom ñu waroon am ngor, ñoom dañoo waroon am ngor boole ci Sonko comme niñ ci boolee ñee. Loolu mooy nitu nit. Mais déedéet, léegi ñëwaat nañ ne bu ko kenn politique. Yow da nga ko politique woon, yàggul, weer bi ci ginnaaw yaa ngi ko doon politique naan waaw dañoo toog di saaga Sonko nangam. Njaga moom musul saaga Sonko. Léegi njagaa ngoog ñoo ngoog, loolu lañ mënul wanaasu te pare xam ne ci laa leen di mbugale de. Coowu njaga lii moom mënuñoo fexe ba mu fay. Weeru yàlla moom du ma def émission te waxuma ci problème mu njaga. Bu soobee yàlla ak yonent Ah, du ñoom ñi fi jaar ñëpp, ku ne wutal nañ la leader, d'accord.
Ba da nga leen da nga jàpp fu mu ne nii kii.
Kader Bougane amul problème, may nañ leen ko. Youssou, Pape Cheikh may nañ leen ko, waaye njaga Sonko rek.
Maa ngi ñëw ci kaawu Ndiaga, mais nañ taxaw ci randonnée bi, c'est important, ak apparition bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko fa. Mais tamit ci jamono bi nga xamante ni dañu voté, dañu promulguer loi bi, Bamba Fall nee na loolu dina permettre Barthélémy Dias su bëggee jëlaat mairie bi mu jëlaat ko, donte ni Barth nee na moom soxlaatul mairie bi. Ndax Barth tamit jàpp nga ni moom warul dooree waat ci récupérer mairie bi kii fi nga xamante ni foofu la jëm, donte ni temps yi moom gis nañ ko mu ngi présent sur le terrain, mu mel ni mu ngi waaj boppam bu baax a baax en 2029?
Waaw, Barth moom dafa war a nekk candidat mairie de Dakar, soxlawul di ko jëlaat ci nii. Dafa war a dem jël revanche, dem élection gagné leen, ñu dàq Abbas ebiti. Dama yaakaar ne man nag, dama yaakaar ne Dakar, xanaa waa Ndakaaru nag rakkaajuwuñu, defuñu ba jël seeni carte di ko sànnil Abbas Fall.
Bu Abbas liggéey ci diggante bi nag, defal leen lu dal seen
Ci diggante bi xaju fi. Barth mi mandat la def wan Dakar lii laa liggéey ci xaaju mandat. Abbas ba mu foqatee mairie beeg léegi léegi mu yàgg de. Ab dir yanke de li leen fi defaloon mooy ci Noël yi, dir yankeem boobu. Pastef dañoo xamul liggéey en fait. Xoolal mairie yi ñu leen dénk yëpp, xool ko rek, xoolal rek mairie yi ñu leen dénk. Yow xoolal, xool ma bu ci jag.
Waa Géejawaay dañu ngay yuuxu moom.
Ñu dul ñooñu dinañ yuuxu. Parcelle ak ñëpp a yuuxu. Parcelle ñi far ab locataire, parcelle ñoom man ñoo ma ëpp fit moom.
Kon Barth mi jàpp nga ni mun a def remontada?
Non si, xam-xam moom neexul ba neexul sax, mais Khalifa Sall dafa waroon jàppale Barth nag, te nañ waxante dëgg.
Ah, Khalifa de ci congrès moom lañ tegaat.
Barth Guddeel na ko, bëccëgal na ko.
Khalifa lañ jiitalaat.
Te Khalifa magi démb la, na génn ci yooyu. Très sincèrement, gis nga politiciens yi nag, xam nga seen affaire mooy li tax man mënuma déggoog ñoom. Nañ ma Magu démb la, na ma yàlla baal, politiciens yi dañuy xaw a ñiit ndab.
Nga ni Khalifa lan la? Barth lan la?
Barth xale tey la, donte defoon na erreur politique, fakka salu dem ànd ak Sonko, mais comme jubbanti ko waat na. Mais Khalifa ci boppam dafa war a ñëw jàppale Barth. Kuréelu Khalifa Sall googu ak gu Barth yëpp la ñu waroon a boole benn, samp Barthélémy Dias, Khalifa Sall nekk ci ginnaawam, nekk conseiller am.
Ah, mais Khalifa gis nga.
Man de loolu laa gëm. Sama xalaat la nag.
Ba ñuy Mais ba ñuy foqati mairie bi sax gis nga ni Gis nga ni am na ñu joxoñoon Khalifa ni moom moo jàppale ñi nga xamante ñoom ñoo di Abbas ba mu toog, je veux dire ay conseillers.
xam naa ne waa kër Khalifa mën nañ ma saaga, wax ma lu ne bu leen neexee. Waa léegi non, man moom fu ñuy fale, fu ñuy dàqee Barthélémy Dias ci mairie, ma gis fa Khalifa, waa kër Khalifa Sall toog fa, loolu rek moo ma njëkk a bett man. Yooyu loolu ma njëkk a bett man, comprendre nga? Waaye yi ci des yëpp ñu ak kii, waaye man sama xalaat daal laay wax ka ne diggante Barth ak Khalifa, Barth moo ëpp avenir politique.
Et Khoureychi Thiam dans tout ça, ci randonnée bi teewoon na moom sax, jàpp na ni bi lépp randonnée dañ ko waroon gën a yaatal, permettre ñëpp ñu bokk ci. Mais am na tamit ñu ko tontu pour lui rappeler que ni lu ni mel Abbas moo ko organisé si turu Pastef en tant que cadre Pastef et non mairie bu Dakar, ba ñu war ko war a mun a yaatal. Mais moom dafa jàpp ne dañ ko war a yaatal.
Mairie de Dakar
Am ñu jàpp ni nag moom dafa ñëw rek pour peut-être pour ruube, parce que moom tamit dafa teg bët ci mairie bi.
Waaw, mairie de Dakar la soxla. Mairie ba Abbas Fall jiite kay, yow ku nekk mën na faa teg bët. Abbas maire li yonente bi waxoon aqiru zaman ñëw na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na aqiru zaman mooy mujjug jamono, dañuy xool koo xam ne si warul, maanaam koo xam ne si wërta jiite, ñu jiital ko. Dañuy juutal mbir yi, fa lañ toll.
Xool Sénégal ni ñu juutalee mbir yi, ñoo xam ne matuñ ay taalibe, tey ñoom lañ jiital. Maanaam su ma ne, xam nga, boo matul taalibe, waxul sax, waxul sëriñ, mais ñii matuñ ay taalibe, ñu far leen def ay sëriñ.
Mais Abbas mi woote, Sonko ñëw en personne. Est-ce que lu nu mel tamit du lecture ci ni bu ñu doon dem ci local yi, peut-être Sonko Abbas lay teg?
Sonko fu mu tegub candidat bu soobee Yàlla, Sénégalais dinañ ko boole candidat ba moom. Fu ko neex na fa tegub candidat nag, incha Allahu rabbi. Élection yii ni ñëw, fu Sonko tegub candidat am, Sénégalais yi nañ boole candidat Sonko.
2024 bi mu joxoñee Diomaye, gars yi voté nañ Diomaye de.
Waaw. Booba ñamaguñu, xam boo ñamagul du neex. Gis nga 2024 ñamaguñu woon.
Mais bi Sonko teewee tamit, Abbas kàddu mu yëkkati tamit am na ñu mu neexul, parce que dafa ni patriotes yi dañu indiscipliné, parce que Sonko ñëw na, ñu envahir ko ba finalement dafa mujjee dellu.
Sonko yàgg nañ ko envahir te delluwul. Sonko ci boppam moo tranquille, boo ko xoolee xam ne kii nekkul.
Gisoo Sonko mii très en forme.
Yow tamit.
Tout blanc.
Sonko mu ñëw taxaw ci oto naan nit ñi jug leen.
Et puis blanc bi mu sol nii.
Maa yow Sonko kañ nga mas la daan taxaw naan nit ñi jug leen, mel ne Wally Seck muy way? Sonko daawul sàkku pour nit ñi jóg. Man de loolu laa gis.
Waaw, dafay chauffer public bi rek.
Moom moo ñëw ne leen jóg leen, parce que non, yàlla day able rek, mayewul ba ren di déwén.
Ah, man de ma gis mooy nit ñi dem.
Ba déwén heure bi.
Buuxante yi, gis nga nit ñi buuxante.
Waaye Sonko, nit ñi yàgg nañoo buuxante te Sonko geddul, demul. Loolu moom yàgg ko gis, n'est-ce pas? Sonko yàgg nag wàcc ci fuul, nit ñi rëkkante di ko jox ay 1000 francs ki 5000, di mbëkkante, doom yi jolli, ñëpp naan ko yow laa tudde kii, yow laa tudde kii. Mais musul def li, musul buude. Ah, tey la gis reewande waa Pastef, ah tey la gis reewande xale ya. Yàlla baax na, nañ dem ba ci kanam rek.
Ci jamono tam bi nga xamante ni Pastef ñi ngi waajal seen congrès, ñu Abbas Fall annoncé nañu investir nañu officiellement ki nga xamante ni moom moo di, ñu fas yéene ci plutôt investir Ousmane Sonko candidat en 2029. Ñoom nag ñi ngi jëm seen congrès, kon c'est xanaa lu ni mel leer na ni moom Sonko la ñuy tegaat en tant que
Pastef, Sonko mooy seen candidat, loolu ñoom ñëpp a ko xam, parce que kenn ñemewu faa sëqat ne damay ki boo sëqatee ñu yónni xale yi ñu saaga la. Gis nga député bi keroog wax na ko assemblée, nee na yii ñuy yii ngeen def, ngeen bàyyi ko, ko wax xalaatam ngeen yónni ay nit ñu koy saaga. Dafa dem xam naa ba maar affaire yi soof ko, mu ne naa xataraayu rek jéng wax ko, te dégg na lañ ko ca wax yépp. Mooy député boobu, xaw ma nan kii, xaw ma Jóob, xaw ma Njaay, Abdou Lahat, xaw ma, wax na ko. Pastef nii la ñuy fonctionner, kenn warul bëgg, dañ naa Ousmane a war a bëgg. Moo tax heure bu Ousmane échecgee, Pastef ndërmeelu. Loolu leen dal 2021, dañoo jëloon seen yaakaar yëpp yëg ko ci Ousmane, te Ousmane fa mu doon dem waxu leen ko, ba affaire yi problème yëpp dal seen kaw, te ñu ngi koy continuer. Te Jomaay wax na leen ko de, ñu ngi continuer dëgër bopp. Site bi gis nañ li tonnerre bi wàcc ci kaw Pastef mooy gën a garaaw bu 2021.
Mais pourquoi ñu woote congrès ci jamono bi Diomaye defee sortie fàttali implication ci Pastef ak lépp lu mu defal Pastef, teg si yu mu xaatim Pastef ak yu nu mel?
Xam nañ ne charte Pastef dane ku jiite parti bi ñaari yoon, bu ñu la falee dootoo jiite. Xam nañ Sonko jiite na ko ñaari yoon. Ci norme, ci charte parti bi, Sonko waratul jiite, n'est-ce pas? Ñu ne nañ def forcing. Jomaay ne leen nag forcing boobu baaxul, ñoom ne nañ baax na, nañ dem.
Mais ndax Diomaye war na war a mën a samp candidature ngir jiite Pastef moom it ci boobule congrès?
Neen non, Jomaay bu jërul ma koy sax ndax du ko jiite.